Dañuy wax rek muy lam ci ay kàddu, mais jàppale bi am seen diggante wala solidarité bi war a am ci diggante entre nawle artiste amul au Sénégal. Loolu sax day indi difficulté ba artiste bu nekk du mën a am li nga xam ni moom moo di récompense internationale yooyu su mel ni ay disque d'or ak yu mel noonu. Moom Bijou Ngoné nag dal na bu baax a baax ci yeneen artistes, ci artistes yi Jimbori di mel di wax naan solidarité amu ci seen biir. Bu benn artiste génnee di def li nga xam ne moo di album international pour am ci disque d'or, ñoom ñëpp ñoo war a jug ànd ak moom def xeex bi ba li nga xam ni musique bii di mbalax ñu mën ko internationaliser.
Booy Ndeye Gueye,
Ayow romb nañ déggee bi yàgg.
Ndeye Gueye, kan nga naan fiis? Léegi booy musoo dee mais romb ngay armeel gis ña fa tëdd de.
Va là-bas.
Va man nga maa ngi nii ci émission bi laa la dugal de. Xam nga tey danga may tooñ direct.
Waaw. Danga may.
Xam nga yaa ngi may tooñ directement.
Waa léegi lan la?
Léegi lan la wuyul Jaañ Naar nga naan ma lan la? Waaw ma fontoo de.
Kan mooy Jaañ Naar?
Jaañ Naar mi ngi nii toog nga naan ma kañ mooy Jaañ Naar ki fi ki présenté suñu émission bi.
Waaw.
Te booy teel Ndeye Gueye ngi nii li nga ko bëgg a laaj laaj.
Ndeye Gueye, yaa ngi en direct wala Ndeye Gueye maa ngi lay nuyu.
Maa ngi nii toog Ndeye Gueye,
Ana Ngoone ba pare, ana
maa
Ngoné mi ngi
Ngoone ba pare.
ngi nii toog Ndeye Gueye.
Ngoné ngi nii toog ci plateau bi.
Ah, sama xarit bi waaye borom Feeling Dakar, maa ngi lay nuyu sama rakk ji.
Ah, maa ngi lay ziar bu baax sama mag ji, kenn du yow.
Lan ngeen may doyee, lu xew?
Toj nga xew mi de.
Ndeye Gueye ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar ci émission Top Cas. Alors tout à l'heure ñu ngi woon ci sa deuxième édition bi nga xam ne yaa ngi ko doon def muy Dekkil Art. Ban analyse nga ci am avant ñu ñëw ci question yi?
Ban?
Ban analyse nga am ci sa deuxième édition bi? Ban bilan nga ci def, naka nga ko gisee?
Waaw, sant naa Yàlla parce que réussite totale la. Réussite totale la, ma ciy sant Yàlla di ci gërëm ñi ma ci jàppale yëpp, ah, di nuyu Sénégal yëpp, di baalu ñëpp ak lenn rek moo ma ci dérangé, mooy liñ ciy dugg sama vie privée. Loolu rek moo ma ci dérangé, liñ dugg sama vie privée, dugg sama mélange, dugg sama kër. Loolu rek moo ma ci metti, fenal ma lu amul, waxal ma lu amul. Donc loolu rek moo ma ci xaw a dérangé, mais sant naa ci Yàlla bu baax, am naa ci ndam.
D'accord.
Waaw, réussite totale, waaw.
D'accord. Boo gis yenn ci yenn këru taskatu xibaar yi ñuy wax di relayer waat wala yenn ci ay influenceurs di wax que ni Ndeye Gueye xaalis bu mu yàq ci sabar gi mënoon na ko def ci ménage am, yooyu yenn retombées la am ci yow ak lan nga ciy tontu?
Waaw, foofu non, foofu dama leen ni damay xaw a wax ak ñoom tuuti, ah. Parce que du kenn ku dul tey li ma seetaan ñoom laa doon laay fal sànq muy waa Sans Limite.
Ah.
Ku ci mel ni Ngone ak yeneen ñaari xale yu góor yi ci plateau bi.
D'accord. Lan lañ def ñoom?
Parce que yenn yi pour man, waaw may ma rek, yenn yi pour man yàpp nit la ak manque de respect nit. Ñoom maa leen gën, maa leen ëpp responsabilité 100 000 yoon, maa leen gën a dëkk fu baax, maa leen gën a yeewoo fu baax, maa leen gën a baax hygiène de vie. Ñoom ñoo ñu toog ci plateau bi ñëpp. Ni man nag dama nekk nit koo xamante ni du ma lu ma am du la ma koy wili pande man.
D'accord.
Dama dégg naa ñu wax ba ne am na ku ci wax ba tudd turu fecckat fu luxe la dëkk. Man dama ñeeku fu dëkk, ku dëkk fu luxe, ku dëkk fu luxe ni mu def ba am ko, bu ma neexoon du ma ko def, defuma ko. Man je suis bien avec mon mari.
C'est ça.
Te ñoom ñiy wax xamuñu fu ma dëkk, xamuñu fu may fanaan. Dëkk exemple rek laa la jox, tëdd fu bon moo gën nga tëdd foo xamante ni boo yeewoo doo nekk ci jàmm, parce que yaa ngi xalaat loo ko fayee.
Yep.
Ñeewuma kenn ku tëdd kuy dawal kat-kat nga xam ne boo tëddee doo nelaw, boo wëlbatikoo da ngay tiit parce que doo am loo ko fayee. Loo wayaan fayee, loo wayaan fayee ko oto, maa nga fayee ko kër. Nekkuma ci yooyu.
Waaw.
Bu may ubbi atelier boobu benn xale amul fitu ubbi atelier, te sama atelier ngi nii di dox, may liggéey. Kon nañu tege seen gémmiñ ñi ñoom sans waa Sans Limite. Gëj ngeen ma gis sax ma génn, gëj ngeen gis ma def live, gëj naa live yàgg na parce que sama jëkkër dafa nekkoon chantier. Lu ñu dese peinture, nañu ubbi, nañu tëj seen gat yi, ngeen baal ma ci kàddu. Waa Sans Limite dinaa defante ak ñoom ba ñu xam ne ma peut dañ ma tooñ.
D'accord.
Tekkiwuma ci aar, mais sant naa Yàlla, nee nañ tekkiwuma ci aar, ñoom ñoo tekki ci li ñuy liggéey.
Rafetul de.
Ah, mais yenn yi dafa rafetu sax di humilier nit ñi comme ça.
Dëgg la.
Man sama jëkkër ku ko newul gàcce ngaalaa ma bàyyi ko mu dem. Man li ma am rek moo ëpp ay milliards, li ma am moo ëpp luxe.
Billaay
Sëy ki ma bëgg, ñu naan damay anytime. Man lu may dox di anytime mel ni ku wére di.
billaay, dekkal aar de nga woote.
Mais ci anytime boobu kon fausse information la.
Su ma neexee sax anytime maa tey.
Su ma neexee Anytime maa tey, mais troisième édition la woon Dekkil Aar sabar.
Dekkal aar de nga woote.
Ku ne gis na ko.
D'accord.
Man li ma sol, li ma sol, li ma sol, li ma ubbee, barke Cheikhul Khadim, préparé wu ma ko woon sox sax sol. Xam nga fan lañ ma ko indilee?
Waaw.
Ci salon ba. Ku weddi laajal Mass Dakar Live ak Boga mi moo ko indi ci salon.
Parce que fauteuil royal bi xam naa moo leen mooy tax ñu naan anytime la ak li nga sol.
Waaw, mais dara, suñu culture la ñu dekkil.
Waaw. Yeah.
Lébu yi nii la ñuy solo. Ah, lébu yi nii la ñuy solo.
Dëgg la.
Mais lan la?
D'accord.
Mais Sénégal, lan mooy seen problème?
Bilaay.
Mais Ndeye Gueye, sànq wax naa ko tout à l'heure ci direct bi, selon yow lan moo waral chaque jour boo jugee mu am acharnement? Depuis sa mariage la commencé ba ni nga nekkee ci li ngay def nii muy Dekkil Art, bu papa daanoo ñu ne yow la boo allo, waaw, allo.
Allo? Non, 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 j'aime pas que ñuy dugg ci sama jëkkër, ah, s'il vous plaît, ah.
Waaw, lan moo lan pour yow lan moo waral acharnement yi laa bëggoon xam quoi.
Non, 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 s'il te plaît. Buñ ci dugg, buñ ci duggee rek ma coupé. Mais dañuy yaakaar ni Sénégal lépp loo am da nga war a wanewu. Xëy na ñoom foofu lañ toll, ñoom ñenn ñi ci Sénégalais yi ak waa Sans Limite di toog di débat ci man.
Dëgg la.
Peut-être foofu lañ toll.
D'accord. Mais ñiy wax aussi naan da nga doon fêter sa 20 ans de mariage, loolu c'est vrai?
Waaye dañuy duul
Déedéet, déedéet, na rafet.
waay.
Du dëgg.
Bal ma ci kaddu gi waay. Man lu may man feetew ma sama 20 ans, man sama le 19 novembre laay am 9 ans de mariage.
D'accord, baal naa la, du dëgg. 9 ans, d'accord, matagul 20 ans. D'accord, Yàlla na ko mat.
9 ans de mariage. Man tànn biir laa woote woon, fecc laa woote woon, te ndaanaan yëpp ñëw nañ, fecc nañ, Sénégal yëpp gis nañ. Man anytime mu ma anytime waane ma dañuy duul, waxuñu dëgg, nañ ma baal ci kàddu yi quoi.
D'accord.
Parce que ay duurkat lañu, ñenn ñi ci journaliste yi ay duurkat lañu. Te laal nañ laalaake bu subaa mu xëyee man ak ñoom dinañ xam ne lépp dëgg la ci digg réew mi.
D'accord, jërëjëf Ndeye Gueye, bëgg nañ yow ci yow bu baax.
Merci.
Merci beaucoup. Alors mu doonoon Ndeye Gueye, moom lañ doon jokkool léegi nii ci téléphone bi, mu indil ñu ay leeral ci li nga xam ni moom moo di Dekkil Art deuxième édition bi mu doon am foofee ca Géejawaay. Li ci jot a am ci ay coow yëpp, gis ngeen révélation yi mu ci def, wax ko ci. Jimbori nga sànni ci ñaari baat, Ngoone sànni ci ñaari baat, ñu lem suñuy njaay ba lundi ba jeudi incha allah ñu dellu si waat, parce que waxtu woo jeex na.
Waaw, xam nga wax naa la que ma ne la, xam nga sànq man expliqué naa la lépp.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ndéegi nag moom xam nga sama jigéen la, suma xarit la, yaa ngi dégg. Comprendre ngi ni mu la wax.
Waaw.
Xam nga tey li mu la wax sànq bàyyi si xel. Am na ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla, xam nga ñi ngi dem lu ay appartement, yore ay oto. Yaa ngi dégg. Bu weer wi dee ñuy bëgg a dee fu nekk dinañ fa raasaatu pour fay ko.
Waaw.
Xam nga lu mu la wax. Jigéen dama lay wax benn affaire jaañnaar. Est-ce que xam nga Yàlla doyewu ko lu dul bàmmeel ak sëy? Xam nga loolu. Xoola ñuy wax ni jigéen na dem liggéeyi, ah, ak góor mun na dem liggéeyi. Jigéen na dem liggéeyi. Est-ce que xam nga jigéen sax Yàlla sant ko dem liggéey?
Sëy rek ah.
Xam nga loolu.
Waaw.
Tey jigéen mën na dem liggéeyi indi xaalis bu bari, mu ñëw njaboot gi mu waroon a yar yàqu ba nga xam ne xaalis bi muy indi njaboot gi duñ ko jëriñoo. Est-ce que xam nga loolu? Mun na dem liggéey laa wax de, indi ay milliards. Xam nga jigéen dem liggéey indi milliards, mu toog yar njaboot gi daf koo gën. Parce que mun na dem liggéey ay milliards indil ko doom yi. Fekk doom yi yarawuñu. Est-ce que milliards yi léegi dootul amati milliard, dootul amati doom.
Yeah.
Moo tax jigéen sëy rek a ko war. Jigéen bu sëyee rek wàcc na. Te moom mi ngi ci sëyam quoi, wax dëgg Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Waaw, di jaamu Yàlla daal.
D'accord.
Waaw.
Ngoné, ñu cocc ban kàddu nga yëkkati ci kàddu yi nga xam ne waaw.
Waaw, loolu Ndeye Gueye moom di ko sargal, di ko ñaanal